Wëndeelu Baay Faal na ngeen ci maandoo.
Seex Kara sama seex, xam naa ne ku ko gëm képp foo taxaw féex. Ku jóg nag di ko kontar ñu daldi lay jooy, ku ko bañ ku ne yit barke daldi lay wooy. Ragg daldi la dab foo taxaw yorey góom, rafle def la xarit foo taxaw ni roog mbaam. Seex Modou Kara, ay dëkk yi sa baay def du pee ko diwaan, ab sëriñ du ko am fii ci réew yi Soodaan. Ñime nga addiye yow Seex Kara danga baax, ñime am fulla am ngor ta doonu sëñ Seex. Rayo ngëneel wa nga doon ne ca baay sëriñ Seex, réew mi mépp a ngi naa Seex Karaam sëriñ Seex. Jar na xëy la xasaayu di dem ba diwaan, jar na fecc ba faatu ñu rob la diwaan. Xaralu leen yéen mbooloo mi, maa gis lu rëy di ko wax. Murid yi fii daaru, Modou Kara sama mbër sigal na waa daaru. Bismil ilaahi ci barke mbër mu rëy mi ma gëm, ba noppi seere jëfam ju rëy fa waa daaru. Ku sopp maam Cerno, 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 ku sopp maam Cerno gëm ma paate ta soxoro. Gis nga Kara nii mu doone boole fii daaru. Seex Modou Kara, yow sa njàmbaar gi ñépp a ko xam, sa jëf ji ñépp a ko gis. Njëgam gëmoo na nga laaj sëñ Seex Xadi moom daaru. Sëñ Seex Xadi ne ku ko laaj danga fekkee déen, ku ko laaj danga fekkee déen. Sëñ Seex Xadi ne, sëñ Seex Xadi ne ma paate daa mas di jooy. Maam Cerno naa lu mu doon, ma paate naa ko le ma yéene jëf ci waa daaru. Bëggoon na maa tolluwaat ndawal 50 at ba jëf lu rëy la ma yéene jëf ca waa daaru. Eskay Sëriñ Seex Xadi ne yéena jaadi Kara, eskay murid yëngu leen góorgóorlu fii daaru. Seex Modou Kara, ren jii ma wax fi lu rëy, loo nanguwul ku ko wax rikk ku def li nga def wax kat yi wax daaru. Ndax sàmm naa gàtti ndog wi Sëriñ Seex ca Yaman, delloo te gis liñ ci dooli nan ko wax daaru. Seex Modou Kara, a ambolog bi nga booleem ndogu yi bañ ku ko wax, am million nga cay def lu rëy la lu wër la waa daaru. Seex Modou Kara, réew mépp a xam sa ñimeek addiya ak sa yéwén, raw nga samaas ku la bañ du sa fa waa daaru. Sigal nga baay taala caam, sigal sa baay ci lu wér, sigal nga njóobeen, sigal nga ci la daaru. Seex Modou Kara, ma dellu wax lu ma xam, loo yokku ci ndog wi muy ñetti kumte yi nga yokk aljumay daaru. Aljumay daaru nga boole ko weeru koor yi bis bu nekk la ca war, nga teg ca laylatul xadar bu rëy fa waa daaru. Laylatul xadar rey nga gëléem, rey nga gàtt, rey ganaar, rey nag, reyaale say noon ya noon du yàggam daaru. Nga boole koog weeru koor wi bis bu nekk la ca war, nga teg ca laylatul xadar gu rëy fa waa daaru. Waa daaru gis na nga togg nag ci kumte lu ne, wata ba saf yut ko Seex Saaliw ñëwaat daaru. Seex Modou Kara, ndoguy ma paate ya mooy la jëm Tuuba ci lu wér, ndoguy borom Yaman mooy lu rëy lu am daaru. Seex Modou Kara, añab sa jëf ji nga jëf, koo yéene añ dana añ, añal ma Seex Moodu ndax ma jëf lu sax daaru.
Yéen mbooloo mi, mbooloo mi koo xam ne boo koy woo danaa la silla. Na ngeen ko ñee ndaxte mbooyuk aljana di fulla. Ma Paate daa yenu gaal gànnaar ba ak si Bawal, bam yenni koo deru boppam topp gaal ga silla. Keroog ba Bamba ñëwee gis ba woo ko ne ko aljana lum tuuti tuut nga am ca mbooy de silla.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Yéen mbokki taalibe yi, maa ngi fab nuyoo bi di ko jox suñu xarit, suñu wëlëre, suñu sëriñ, di sàkku ci moom mu ñaanal ci làmmiñam ak làmmiñu taalibe yépp Sëriñ Muntaxa Mbakke, Cheikh Mouhamadul Amin, nga joxe ndigal ñu ñaanal ko, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Bu noppee Sëriñ Abbas Mbakke moom maam Thierno Ibrahima Faati Mbakke, nga ñaanal ko te jox ndigal murit yi ñu ñaanal ko, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Njabootuk Sëriñ Tuubaa yépp ak xalifa yépp ak kër yépp. Bu loolu jàllee, dama fekk sama sëriñ, sama xarit ci baas bi, Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom Sëriñ Baara Xureja. Te dama baaxoo wax te dama koy waxaat, damay wax taalibe yi ndajam murit lu ñu bari bari ñaari Sëriñ Touba mënu fa am, benn Sëriñ Touba rek moo fa mën a am. Kan moo fay Sëriñ Touba? Ka fa gën a jege Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Damay wax nit ñi ne leen xawma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu mu defal Serigne Touba, xawma Yàlla lu mu defal Serigne Touba, waaye yaakaar naa ne añam bu rëy ba rek moo tax, liggéeyam bu rëy ba rek moo tax ñu faye ko añam bu rëy bi. Te Serigne Touba Xaadim Rasul fam tegoon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam eggoon na ci, nekk na fi barab di tagg Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko joxee xaalis day wax tegal foofu, du ko laal. Bu dee kayit du ko laal, bu dee paset du ko laal. Mujj na day mujj paset yi day def ay jal, kayit yi day def ay naaf, mu gas ba mu xóot mu suul. Loolu rek la daa def. Lu xaalis bari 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 ci wetam, gas ba mu xóot rek mu suul. Waaye am na bés muy tagg Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, néeg bi muy taggee Muhammadu Rasulullahi am benn porox ndoll, porox ndoll bi ngelaw di fa jóge di naawal kayit gi muy taggee Muhammadu Rasulullahi. Ci lay soog a def bërët di fab kayitu xaalis bi di def noox noox ci bën bëni néeg bi. Am na ko fa nekk daldi ree, mu ne ko looy muuñ? Mu ne ko Mbàkke wuuteeg yow xalaat ci lii rek. Serigne Touba daal ko ne naxam noo ci yem xalaat, ndax lu ci waaye am lu mu bare bare fàtte buntu rek la koy doyee. Te buntu bi bëgg a yàq li may liggéeyal Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, benn buntu gënumaa ñor ci fatt ko, koo koy Serigne Touba Xaadim Rasul. Nekk na fi barab réer nit ñi nim ko daa defee bañ koy gëstu ci biir kër gi. Ay xale yu nekk ci ginnaaw kër ga dend ak Serigne Touba, mu ne ci biir kër gi for ak weñ gi ñuy wax Rasul. Xale ba ne for na ak Rasul, ci la Serigne Touba daanu ba génn ci bitti. Daa di wax mag ñi nañ ma indil xale yii, waaye lañ for buñ ko fa bàyyi.
Ba ñëwee mu ne dama leen a bëgg a neexal, ngeen jox ma li ngeen for. Di neexal gone yi ba jot ca weñ ga. Bam ca sottee sikki si ba tàmbali ci barkeelu ci mbubbam ma. Bu du woon xam goo xam Serigne Touba bu la mayee mbubb ma doo ko soxla ndax xumaag ji. Da xam tur wi rekk ma ci tur wi rekk la. Nekk na fi barab Sëriñ Balla Jeng Faali di bay ba am aw ñaqam, xotti ay yére ñawal ko boppam. Day jàng alxuraan bu jàppam tojee mu jàppaat. Bi mu indilee mbubb mi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, sëriñ bi lu ne day wax ak moom, loo ko mas a jox daf koy xooj cim ndox. Waaye keroog ba Sëriñ Balla Jeng Faali egse ak mbubb mi jox ko ko, da ko daal di sol, laalu cim ndox. Mi ngi yéem mbubb mi rek ba mu yàgg loxoom dem ci dënn bi, ndax sëñ Balla Jeng Faali daa defoon jiba ci dënn bi, te sëriñ bi mbubb yim daa sol nag baaxuwul woon am ko, waaye mbubb moomu moom am jiba. Mu di ko yéem ba mu yàgg loxoom dugg ci jiba ji, mu ne ana lii luñ ci jublu? Am ko fa nekk, xam naa daa soxla mbubb ma. Mu daan ah nun de Mbàkke bu dee nun la, suñ amee sunu dërëm ci lañu koy denc. Mu ne sumeen mbubb ma, dal ko ne taxañ taxañ taxañ, dal ni xër mbubb ma, dal ne yàlla nu yàlla musal ci jiba. Ah jiba toola naa ko xol di. Boo ci defee dara taxaw sa digg ak sa borom mu yëngu, leneen nekk fa lu dul sa borom, yàlla nu yàlla musal ci jiba. Xoolal fi mu teg Muhammadu Rasulullah, lu ko waral? Añam bi. Te añam bi li muy rëy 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 kenn mayu ko ko, ndax bu fa bakkanam doon des des ba, kon kenn mayu ko añ. Kon nun nag su fekkee sun añ yu rëy yii Silla, Jaxate, Faal, Daraame, Ture ak sant wu ne Sëriñ Tuubaa defar ko, defar boo xam ne nag defar bu kenn mus sa gis la, ndax koo ci seen muy wéy ci nun nga ne ko taxawal mu taxaw, nga ne ko loo rafle di ko wuti du ko xam. Man daal su ma solee sama mbubb taal sama oto bii, awma lu may wuti, lépp a nga sama kër. Amut lu waay rafle lu muy wuti ci nun. Koo ci seen muy dem nga dajeeg moom ne ko looy wuti du ko xam. Waaye boo nu dajale woon tey seex yépp, nga wut sawara, wut ak weñ tàngal ko ba mu tàng jër, nga ne koy jox kenn par kenn, kenn ku ne ñu ne la kaay waat. Añ bu rëy bii ngay añe nga xam ne kenn liggéeyoon kër Sëriñ Tuubaa tuuti mu faye ko añ ba, mu cay dund ba kenn gisatu ko, bàyyi fa mag, mag ma di ca dund ba kenn gisatu ko, bàyyi fa gone gu mel na nun. Tey jii koo ci laajoon ci nun ne nu ndax seen añ bu rëy bi àq ju ngeen jox yàlla moo fi bàyyi añ bi, pas-pas bu ngeen am seen digg ak Serigne Touba bu mat sëkk moo fi bàyyi añub kër maam diw bi, seen jaamu yàlla gu mat sëkk moo fi bàyyi añub kër maam diw bi, seenu ragal yàlla moo fi bàyyi añub kër maam diw bi. Ñépp toog seetal weñ yi taxaw, weñ yi xonq jur, ñu ne ku ne ñu ne la kaay waat. Su fekkee lii am na kaay waat, ku waat lakk. Ñi mel ne man sax def nañ lu yàq añi kër yi bu doon yàqu. Sëriñ Tuubaa yor ngoram gi nëbbu ci suñ ngoree gi.
Ba mu des yow ku ko yokkul wàññi nga ko Seex Moodu Kara, nun de gis nañ ci yow jëf jooj amul ca maam ya.
Sëriñ Tuubaa añ bu rëy bi mu nu defal, boo nu dajale woon wut sawara teg fi suñu wet, kenn ku ne ak sab soy bu xonq jur, ñu ne la kaay waat. Su fekkee añ bu rëy bii ngay añ, ak joo jox yàlla moo ko fi bàyyi, pas-pas boo am sa digg ak Sëriñ Tuubaa bu mat sëkk moo ko fi bàyyi, jaamu yàlla gu mat sëkk ndax moo ko fi bàyyi, kaay waat ku waat lakk. Ñi mel ne man def nañ lu yàq añi kër yi bu doon yàq. Sëriñ Tuubaa yor ngoram gi nëbb ci suñ ngoree gi, yor matam gi nëbb ci suñ manque gi, yor mbaaxam gi nëbb ci suñ doywaar gi. Kër gu ne la fa newoon mu di ko dolli guddi di ko dolli bëccëg. Lu war a fay Sëriñ Tuubaa nekk jaamub Sëriñ Tuubaa rek kot kepp.
Kon sëriñ bi yaa fi Sëriñ Tuubaa. Bu loolu jàllee, Sëriñ Bara, bis bi ñàkk naa jot lool. Kor yi ba nëga ni bis bu set ci màggal lay fanaan. Guñ ma tudde wala ngan wala goo xam ne day mel ne gu Sëriñ Abdul Ahad bi wala Sëñ Mbàkke Madina. Waaye li may xat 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 nag, su fekkoon dañ maa yenu andi it, bis bii dinaa ci ñëw. Su ma mënul woon dara, mënumaa yëngal benn cër, tey fii dinaa fi ñëw. Lu ko waral? Li ko waral, ñii fi daja tey, sëñ Ndonga Seck, baayam ak i rakkam ak i magam sëñ Mat Seck, dañ dul samay taalibe, nan wax dëgg, nekkuñu samay taalibe, samay doom, samay mag, samay rakk, loolu laa gëm. Dama ne nit fu mu am kàttan di ko denc kër baay diw, am alal di ko denc kër baay diw, dooleem jeex fa, alalam jeex fa, lu mu jur ca kër ga doomi kër ga lekk, nekkatul taalibe kër ga. Yéen nag lu ngeen bëgg a def seen bopp baax na, waaye man moom ci sama famille bopp bi laa leen boole. Moo tax bi may ñëw ma ànd ak sama xaritu benn bakkan, sama jarbaat, sama rakk, mi ngi nii toog, doon ku am ngërëmul Serigne Touba, ku Yàlla may Serigne Moustapha Xasaay, ànd ak sama doom, sama taalibe yu mag, samay soxna, soxna maam Faati Mbàkke bu Serigne Abdourahmane moom maam Thierno, soxna Fat Silla moom Serigne Sumul Silla moom Kër Mañaaw, soxna Saynabu Siise, Serigne Xaadim Njaay mi nga xam ne ci seex yi kër gi lañ bokk sax dama ko ëndaale, Serigne Bolle Njaay sama fédération Sénégal bi, fédération bi nga xam ne àdduna bépp la moo ko jiite, mi ngi nii. Serigne Babacar Mbacke moom Serigne Moustapha Mbacke, ñoom ñëpp maa ngi ànd ak ñoom ñëw ci bis bi. Fekk si bi sama xarit, xam nga sëñ Modou, ndax ndegam ab jaam laa ne yow su ma la xëccoo dañ may far dugal ci biir, waaye ni ma ko bëggee Yàlla rek moo ko xam. Barke Serigne Touba, dama ko bëggal sama bopp. Déedéet, xam nga li tax ma bëgg ko? Dafa am jom, dafa bëgg Serigne Touba, dafa am pas-pas. Leneen lu waay mën a wax lu dul lii xaw ma ko ci moom. Ma ñëw fi fekk sama jawrin Mouhamadou Ndiaye mi nga xam ne Serigne Ousmane Ndiaye ku ne xam na ko ak Serigne Cheikh Sylla Diwaan, nga xam ne benn taalibe bu Serigne Cheikh Sylla Diwaan am bu mel ne sëñ Ousmane Ndiaye amul ci pas-pas rek. Maa ngi nettali benn xesal na leen sëriñ bi daa ñëw fekk mu dee, sëñ Cheikh Sylla Diwaan daa ñëw fekk Bara Ndiaye, fekk sëñ Ousmane Ndiaye faatu, yuuxu yi jib, sëñ bi egsi na, lu xew fii? Ñu ne ko ah, sa waa ji day génn àdduna léegi. Kan? Ñu ne ko Ousmane Ndiaye. Mu ne saa moom. Ñu ne ah déedéet, anamu? Ñu indi ko fi ñu ko tëral, mu summi aw dàllam dal koy dóor, bàyyi Ousmane Ndiaye tër ni ko jógal liggéey li sëñ Tuubaa, mu ne ñokke duy. Nit ñi yoo ñii di dañ garab yi, ñii di dañ miir yi, mu ne lu mu doon? Ñu ne ko ah si la lii de ëpp na. Mu ne déedéet, defuma ko ci wilaay, damaa natt pas-pasu boppam bi ak sama pas-pasu bopp bi, xam ne ma nees na ko cee dimbali. 33 at sama ginnaaw baay dund na ko fi. Keroog ba mu tawatee ma seeti ko la ne ma damay génn àdduna, ndax keroog ba sa baay defee lam def ci man ak tey maa ngi soog a tawat.
Aljuma jëm xëyee këram jëm si Bawal ngir gis ñoñam, ndekete day tàggoo di dem, baatin ba war na xarnu bi.
Lay la la faal ila la wëndeelu Baay Faal